Waaw, malaaka mënta mooy Yàlla. Malaaka pour mu mooy Yàlla mooy mi ngi mel ne yow tey yow nit ki ma ne la bul noyyi. Xam nga tey bu ma ne laa woon bul noyyi mooy da ngay xala dee rek, mais da nga noyyi moom. Waaw, da ngay noyyi wala nga dee. Malaaka noonu la. Malaaka tey laa ya'suuna Allah, du lekk, du naan, du nelaw. Boo nekkoon mooyal Yàlla mooy day dee, mais loolu du may mënta mooy Yàlla, du mooy Yàlla, du mënta ne.
Abonné leen, tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal, boole ñu defal tawfiq ak taysiir. Tey nag ñu fas yéene indi téere boo xam ne téere bu bees la, muy ad-duruus al awwaliya. Day mel ne tur boobu moo ci gën a siiw, mooy duruus yi nga xam ne daal leçon yi nga xam ne dafa nekk rek yoo xam ne dañ koy boole ci al awlawiyaat, priorité yi nga xam ne daanaka nit ki mënu koo ñàkk ci wàllu diineem. Loolu lay dajale ci téere bi, indi ko nag ci forme laaj ak tontu, voilà. Mais nag nekkul téere bu jafe lool it nag, daanaka téere ab tàmbali la rek, daanaka moo tax it dañ ciy jaar jaar boo xam ne xëy na mën naa am jaar bu gaaw lay doon, waaye boo maîtriser yeneen téere yi ñuy kii leen Laxdari yu beeg Asmaa yu boobu nga xam ne ci lañ toll, mën naa tax nga maîtriser lii même boo ko jàngul, parce que ñun ñii di wax ak yéen jànguñ ko, Durusul awwaliya man jànguma ko te bëri naa ci morom te teewul daanaka xam nañ li ci ne. Bu ko defee kon ñuy wéy di abonné ci chaîne bi, di aimer, di partager, loolu dana gën a yaatal liggéey bi. Kon ad darsul awal mooy leçon bu njëkk bi, al islaam. Dars bu njëkk bi moom al islaam la. Laaj bu njëkk bi mu ne maa huwa al islaam, lan mooy islaam? Tontu bi, al islaam huwa al qawaid al sharciya allati jaana biha nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama min indillah. Dafa laaj lan mooy lislaam. Waaw, xam nga loolu question la. Waaw, lan mooy lislaam? Mu ne islaam daal buñ ko waxee mooy al qawaid al sharciya, mooy loi sharia wala régal sharia yi nga xam ne moom lañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam indil mu jóge ci Yàlla. Loolu mooy sharia, loolu mooy lislaam. Bisimilah, man nga ne it mooy ponk yi nga xam ne
Bu fekkee daa am bool nga mu defaral sa.
Dégg nga, nee na lislaam mooy ponk yi nga xam ne ponki sharia la te yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ko, jële ko ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Léegi nag mën nga laaj ci maa hiya qawaidul islaam, lan mooy qawaidul islaam? Waaw, qawaid yii mooy lan? Waaw, maa hiya al qawaid al islaamiya, lan mooy qawaida islaamiya? Qawaidul islaam mu ne xamsun, juróom la. Waaw, ponki lislaam juróom la. Shahaadatu an laa ilaha illa Allah mooy nga seede ne benn buur moo am bu may Yàlla, mooy Yàlla, amul keneen ku nekk buur te muy dëgg ku dul Yàlla. Waaw, benn buur moo am, buur boobu kan la? Yàlla, Allah la. Kon nee nga amul benn buur bu may Yàlla.
Loolu nga seede ko. Wa anna Muhammadan rasulullah, te it maa ngi seede ne Muhammad ndawal Yàlla la. Loolu mooy ponk bu njëkk bi. Nee na la ponk lislaam juróom la. Bu njëkk ba mooy nga seede ne amul benn buur bu ma Yàlla, Muhammad Yàlla ko yónni, benn. Wa iqaamu salaati, ak taxawal julli. Taxawal julli moom it ponk la. Gannaaw bu seede yi jàllee, baati seede yi, taxawal julli. Wa itaawu zakaati, ak joxe azaka. Joxe azaka moom it day bokk ci ponki lislaam yi, arkaanul islaam. Wa sawmi ramadaan, ak woor weeru koor. Woor weeru koor ba tey it mu bokk ci ponki lislaam yi. Wa xajjul bayti, ak aj néeg ba, li man ñeel ki nga xam ne istataa mën na ili ji moom sabilan aw yoon. Aj Makka moom it ci képp ku ko man nga def ko benn yoon ci sa dund, nee na moom it ponki lislaam yi ci la bokk. Kon loolu mooy juróomi ponki lislaam yi. Waaw, xam nga lislaam nee na la mooy ponki yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom lañu indil jële ko fa Yàlla. Ponk yooyu yana seede ne amul benn buur bu may Yàlla, Muhammad Yàlla ko yónni, di taxawal julli, di joxe azaka, di woor weeru koor, aj Màkka ci boo ko mënee. Kon yooyu mooy ponki lislaam. Bu ñu la laajee yan ñooy ponki lislaam, yooyu mooy ponki lislaam. Seede ne amul benn buur bu ma Yàlla, Muhammad Yàlla ko yónni, taxawal julli, woor weeru koor, génne azaka ak aj Màkka ci ku ko man. Maa maana ashhadu an laa ilaha illallah? Lan mooy maanaam maa ngi seet ne amul benn buur mooy Yàlla? Loolu lan mooy maanaam? Maanaaha, nee na maanaam mooy ataqidu, maa ngi fas ne anna Allaha, naka Yàlla, waahidun, kenn la, la sharika la, mu kenn kuñ koy bokkal, wala yubadu bi xaqin gayruhu, te amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg kudut moom Yàlla moom yi. Kon laa ilaha illallah, saa yoo ko waxee ci sa làmmiñ, jàppal ne nee nga benn buur moo am, mooy Yàlla, te Yàlla moomu kenn la, du ñaar du ñett. Amul kenn ku ñuy jaamu, jaamu nga valable ku dul Yàlla moom yi. Jàppal ne saa yoo waxee laa ilaha illallah, wax nga lii ma wax lépp ci wolof. Waaw, loolu la laa ilaha illallah di tekki. Yàlla kese mooy buur, amul benn buur bu mooy Yàlla, te Yàlla moomu kenn la, te Yàlla moomu moom kese ngay jaamu, jaamu ko nekk dëgg, nekk luñ nangu. Maa maana ashhadu anna Muhammadan rasulullah? Lan mooy maanaam ashhadu anna Muhammadan rasulullah? Boo nee ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lan lay firi? Maanaaha ataxaqaqu, maa ngi dëggal ne anna nabiyana, naka sunu yonente Muhammad, mooy Muhammad, rasulun, ndaw la, mabuusun, bu di buñ yónni, min indillaahi, mu jóge fa Yàlla, li jëmeel xalqi, jëm ci mboolem mbindeef yi, bi diinil islaam, ci diiney lislaam. Boo nee ashhadu anna Muhammad rasulullah, lan lay firi? Mooy maa ngi dëggal ne sunu yonente bii ñuy wax Muhammad, Yàllaa ko yónni, ca Yàlla la jële, la jóge. Yàlla moo ko yónni ci mboolem mbindeef yi, jox ko diine lislaam pour mu jox ñu ko. Boo nee ashhadu anna Muhammad rasulullah, loolu lay firi. Maa ngi dëggal ne Muhammad Yàllaa ko yónni. Waaw, Yàllaa ko yónni de. Ci kan la ko yónni? Ci ñun ñëpp. Lan la ko jox? Diine lislaam. Maa ngi dëggal ne Muhammad Yàllaa ko yónni ci ñun, jox ko diine lislaam pour mu jox ñu. Kon boo nee Muhammad rasulullah, loolu lay firi. Kon moo tax nga gis ne laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, yonent bi lim bëggoon, li nekkoon mission mooy waa Màkk gëm loolu, wax loolu. Lu taxoon mu jafee leen? Parce que waa Màkk dañoo xam maanaa bi lii muy firi. Waaw, taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum allaa nacbuda illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxisa ba'duna ba'dan arbaaba. Waaw, wala yattaxisa ba'duna Baadan arbaaban min dunillah. Jéggal ma nag, fan yi dama soj de. Kon baat bi li muy firi lu diis la. Waaw, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah nekkul lu yomb de. Boo ko xasee wax rek tënk nga sa bopp, dugal nga sa bopp. Waaw, du loola neex waxati, du loola neex defati. Maa maanaa iqaamu salaa? Lan mooy maanaa iqaamu salaa? Maanaaha adaau salawaati alxams, mooy nga joxe farata yi juróom yi, julli juróom yi nga def ko ala suurati alwaaridati, ala suurati alwaaridati fi diin al islaami, mooy julli juróom yi nga joxe ko ci melokaan wi ko lislaam jàngale. Waaw, nga defe ko ni ko lislaam jàngale, bi surutiha, ànd ak sart yi ca war a am yépp, wa awqaatiha al muayyana, ak waxtu yañ ko war a def, awqaatuha, ak waxtoom yi, al muayyana ya duñ ràññetle. Julli dafa am waxtu wuñ ko war a def, am nuñ ko war a defee. Kon dafa am charte, nii la ñuy julli, am waxtu, waxtu wii lañu war a julli, muy heure. Waaw, kon boo nee iqaamatu salaa mooy kon nga julli ni lislaam digalee ñu jullee ko, te matal sart ya, te def ko ci waxtu ya. Kon loolu mooy iqaamatu salaa, taxawal julli. Maa maanaa itaaw zaka? Lan mooy maanaa itaaw zaka, joxe azaka? Maanaaha ixraaju juz'in min al maali lil fuqaraai wal masakini bi surutin maxsuusatin, génnee ab xaaj minal maali ci sa alal, lil fuqaraa yi, jox ko ñu ñàkk ñi, wal masakin ak miskin yi, waaye nag bi surutin, ci ay sart, maxsuusatin yu ñu jagleel. Bu ñu waxee itaaw zaka mooy nga génnee ab xaaj ci sa alal jox ko miskin yi ak fuqaraaw yi ci niñ ko jàngale. Lan mooy iqaamatu salaa? Lan mooy itaaw zaka? Nga génnee ab xaaj ci sa alal jox ko miskin yi ak ñu ñàkk ñi, waaye nag ci ni ko lislaam jàngale. Xëy na loolu du dana ci ñëw, bu ci ñëwut it danañ ci ñëw ci yeneen téere yi ñu topp. Dégg nga, bu dee alal la, dafa war a am li ñuy wax nisaab, mooy somme bi nga xam boo ci yeggee ci nga war a génne azaka. Boo ko amul somme boobu, azaka warul la. Kon loolu da caa war a am. Somme boobu it da nga ko war a yor lu mat at. Dégg nga, loola sart la ca. Nga yéene ne lii azaka la li ngay génnee, ba tey loola du ca mën a ñàkk. Ba ca desaat, boo koy génnee it dafa am xaaj bi mu la wax ne la ci sa alal nga génne ab xaaj ci sa alal. Du ca ne da ngay tibb sa alal lu la neex rek nga génne ko de, déedéet, daa am loo war a génne. Dégg nga, tey par exemple bu doon alal la, alal ji nu mu mën di toll da nga koy xaaj 40 parties, da nga koy xaaj, da nga koy diviser par 40. Benn ba mooy nekk alal, mooy nekk azaka. Dégg nga, alal ji bu doon 40 millions par exemple, 1 million mooy nekk alal ja, mooy nekk azaka ji laa bëgg a wax, mooy nekk azaka. Waaw, alal ji nu mu mën di toll da nga koy diviser par 40. Yow tey 1 million laa yor, bëgg koo joxe azaka, bëgg cee joxe azaka, 1 million bi dama koy diviser par 40. Loolu moom lañ ñu daan jàngal ne la da nga koy diviser par 10, 10 yi nga diviser ko par 4, 4 bi nga génne. Voilà, yoon boobu dafa gudd te moog yoon bi ñoo yem rek. Maa maanaa sawmu Ramadan? Lan mooy maanaa woor weeru koor? Maanaahu al imtinaau an al akli wa shurbi wa kulli muftirin min tuluuci al fajri ila gurubi shamsi fi jamii ayaami shahr Ramadan. Bu ñu waxee sawmu Ramadan, woor weeru koor, maanaa mooy nga al imtinaau anil akli wa shurbi, nga bañ a lekk Bañ a naan, nga terewu ci lekk ak naan. Wa kulli muftirin, ak lépp luy dog koor, min tuluuxil fajri, ci fenku fajar, li dale ci fenku fajar, ilaa xurubi samsi, ba ba jant bi so, fii jamiihi ayyaami shahri ramadan, ci mboolem bisi weeru koor. Maanaam bu ñu nee tey la premier jour ba ca dernier jour ba, diggante maanaam weer woowu yëpp, saa yoo xëyee li commencé ci jant bi di fenk ba ba jant bi di so, doo fi lekk, doo fi naan, doo fi def lenn loo xam ne day dog koor. Waaw, doo fi def lenn loo xam ne day dog koor. Kon bu ñu waxee sawmu Ramadan, loolu lañ ci jublu. Kon ñi ñëw ci ad-darsu athani, mooy deuxième leçon bi, al iman. Kon jàngal na la al islam ba pare. Bu ñu la koy tënkal, al islam ay ponkam juróom la: iqamatu shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, iqamatu salaa, ita zaka, sawmu ramadan, hajjul bayt. Seede amul benn buur bu ma Yàlla, Muhammad Yàlla ko yónni, muy benn. Nga taxawal julli, muy ñaar. Nga joxe azaka, muy ñett. Nga woor weeru koor, muy ñeent. Nga aj Màkka, muy juróom. Lu mooy juróomi ponki lislaam yi. Moom la la faram fàcceel noonu nag ci leçon boobu yi. Kon mu ñëw ci al iman, muy gëm. Al islam des na ko tënk it ba tey ci jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Voilà, ndigal yi. Ma huwa al iman? Lan mooy iman? Al imaanu huwa at tasdiqu bi ma jaana bihi nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Lan mooy iman? Al iman mooy huwa moom an tasdiqu, mooy dëggal, bi maa ca la nga xam ne jaana dikke nañu bii ci moom nabiyuna sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li yonent bi indi nga gëm ko, loolu mooy al iman. Al iman mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu indil nañu Yàllaa ko ko jox, loolu nga gëm ko. Loolu nga gëm ko, gëm yonent bi, waaye da ngay gëm ne it lim la jox ne la Yàllaa ko ko jox, nga gëm ne Yàllaa ko ko jox. Waaw, boo weddee ne, boo ne ah man kat Muhammad gëm naa ko, waaw Yàllaa ko yónni, waaye nag lim ko jox kat ah nangam nangam. Fi mu da ngay gis koo xam ne mën naa génn ci diine ji sax te du ko yëg. Waaw, ñu ne ku rey nit te tey ko te baaluñ la, dañ laa war a rey. Waaw, Yàllaa ko wax de. Fi mu toll nii yonent bi moo ñu jàngal ne Yàllaa ko wax, te yow da ngaa war a gëm ne loolu dëgg la. Mais am na ñoo xam te dañuy taxaw fii naan parce que lii, parce que laa, dégg nga, pourquoi kenn warut a def lii, nangam nangam. Waaw, te donc yow en tant que jullit kenn laaju la ci xalaat, kenn laaju la ci lan moo ci sa xalaat de. Déedéet, Yàlla moo ne ku rey nañ ko rey. Nga ne gëm naa yonent bi, ñu ne la loolu la yonent bi indi lii, gëmaale ko pour nga mën a am gëm. Pour nga gëm mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, nga gëm ko. Ma xew xawaayidul iman? Lan mooy xawaayidu ponk iman? Xawaayidul iman nag moom nee na sittatun, juróom-benn la. Waaye ñoom al imaanu billah, mooy gëm Yàlla, wa malaykatihi ak i malaakaam, wa kutubihi ak i téeréem, wa rusulihi ak i yonenteem, wal yawmil axir ak bis pénc ba, wal xadar ak dogal. Ponk gëm Yàlla nee na juróom-benn la. Waaw, ponk gëm Yàlla juróom-benn la. Ba ci njëkk mooy al imaanu billah, nga gëm Yàlla. Kooku ñaar la, dafa bokk ci ponk lislaam, bokk ci ponk imaan. Waaw, nga gëm ay malaakaam, muy ñaar. Nga gëm ay téeréem, mooy téere yi mu wàccee ci yonente yi, muy ñett. Nga gëm ay yonenteem yi mu yónni woon, muy ñeent. Nga gëm bis penc, muy juróom. Nga gëm ab dogal, muy juróom benn. Yooyu ñooy ponk imaan: al imaan billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal xadar xayrihi wa sharrihi lañ cay yokk. Gëm Yàlla, gëm ay malaakaam, gëm ay téeréem, gëm ay yonenteem, gëm yawmal xiyaam, gëm ab dogal bu neex ak bu naqari nag. Loolu mooy ponk lislaam yi. Kon buñ la ko laajee, juróom-benn yooyu la. Maa maana al imaanu billahi taala ijmaalan? Lan mooy gëm Yàlla nag ijmaalan, ci ak bëbësal, ci ak gàttal rek? Ndax al imaanu billah moom Dafa am maanaam lu yaatoo yaatu la, waaye da koy nag wax nag ijmaalan. Ijmaalan mooy day boole, da koy boole rek tënk ko. Dafay wuteeg li ñuy wax tafsilan. Tafsilan bu ko waxoon mooy faram fàcce ko nag. Loolu boo demee ci téere tawxiid yi ñoom danañ la ko faram fàcceel. Maanaahu moom al imaanu billah, gëm Yàlla, maanaam an naataqida mooy ñu fas ne anna Allaha naka Yàlla mawsuufun ku ñu melal la bi kulli kamaalin ci gépp mat, wa baxiitun te aji sori la an kulli naqsin wala ci gépp ku wàññiku. Mooy daal gëm Yàlla daal ci gàttal mooy nga fas ne Yàlla moom bépp melokaan wu mat melowoo na ko, wépp melokaanu mànki sori na ko. Loolu mooy tënk. Lépp luy firi ak mat akuk sell akuk màgg akuk kawe suñ boroom melowoo na ko. Lépp luy signifier ak mànki doyadi ak suufe suñ boroom sori na ko. Mawsuufun bi kulli kamaal baidun an kulli naqs. Waaw, Allah mawsuuf bi kulli kamaal baidun an kulli naqs. Léegi nag bu ñu ne laa mawsuuf bi kulli kamaal mooy melokaan yépp yañ la doon limal lépp dugg na ci. Yàlla ko am la nga ne waawoo, Yàlla ku tàmbalewut fenn la nga ne waawoo, Yàlla ku yemut fenn la nga ne waawoo, Yàlla kenn la du ñaar du ñett nga ne waawoo, Yàlla soxlaalut kenn dara nga ne waawoo, Yàlla dafa wuuteeg ñëpp nuróowut ak kenn nga ne waawoo, Yàlla ku xam la nga ne waawoo, Yàlla kuy gis la nga ne waawoo, Yàlla kuy wax la nga ne waawoo, Yàlla ku am kàttan la ci lépp amul lum tële nga ne waawoo, Yàlla ku am sañ-sañ la ci lépp nga ne waawoo. Yooyu koy mooy ay melokaanam. Bu ko defee nag kon boo nee anna Allaha mawsuuf bi kulli kamaal, Yàlla melokaan yu mat yépp, kon yooyu ma wax yépp dugg na. Waaye lépp lu di ak wàññi ko suñu borom sori na ko. Yàlla du nekk lu limu ñu naan benn ñaar ñett, loolu mënta am. Wala ñu naan Yàlla amut, loolu mënta am. Wala ñu naan Yàlla daa am fu mu tàmbalee, wala daa am fu mu yem fu muy jeexee, wala Yàlla kat moom daa maanaam daa soxlaal kenn dara, wala Yàlla kat mook diw ñoo nuroo, daa nuroog diw, wala Yàlla kat am mënta def nàngam, wala Yàlla kat amut coobare ci nàngam, wala Yàlla du dégg wala du wax wala du gis. Dégg nga, yooyu melokaan la yoo xam ne bàyyi du naan kulli nax yépp suñu borom sori na ko. Yooyu loolu lépp nag la boole tënkal la ko, moo tax mu ne la ijmaalan bale mu la waxoon. Indi na ko sax mi ngi ni mu ne maa maanaa al imaanu billah tafsilan. Xam nga li ma la doon wax ci njëlbeen gi naan la téere bi jànguma ko, nekkati li may wax maa ngi nii jàkkaarloog moom nii. Waaw, dama ko maîtriser ko, téere bi jànguma ko, moo tax xawma indi na ko wala indi ko, ma nekk fii tarara rek. Léegi kon ñu jaar ci jaar bu kaaw. Léegi maa maanaa al imaanu billah tafsilan, léegi lan mooy maanaam gëm Yàlla ci ak teqale nag? Maanaahu mooy anna laaha ya naka Yàlla mawsuufun ku ñëw melal la bil wujuudi ci ak am, Yàlla ku am la, wal xidam ak jiitu tàmbalewut fenn, wal baqaa ak des yemut fenn, wal muxaalafati ak wuute lil xawaadisi ñeen mbindeef yi, wuuteeg ñëpp, wal xiyaami ak taxaw bi nafsihi ci boppam mooy doyloo boppam, wal waxdaaniyati ak kenn, Yàlla du ñaar du ñett, wal xudrati ak kàttan, wal iraada ak nammeel muy coobare, wal xilmi ak xam-xam, wal xayaati ak dund, wa samhi ak dégg, wal basari ak wax, wal kalaami ak wax, wal basari ak gis, wala kalaami ak wax. Wa annahu te naka moom Yàlla qaadirun aji am kàttan la, muridun aji am coobare la, aalimun aji xam la, bisimilah, xayyun aji dund la, samihun aji dégg la, basirun aji gis la, mutakallimun aji wax la. Kon loolu mooy melokaani sunu borom yi buñ la koy teqaleel. Dégg nga, Yàlla ak am, Yàlla du ko naan amut de, déedéet, dafa am. Yàlla ku tàmbalewut fenn la, voilà, point de départ Yàlla amu ko. Dégg nga, Yàlla amut fu mu yem it. Dégg nga, amul fi muy jeexe, du fi jóge mukk. Yàlla amul ku mu nuróol, lépp la wuute. Loo gis rek Yàlla wuute na ak loola, koo gis it Yàlla wuute na ak kooka. Waaw, Laysa ka mislihi shay, amut ku nuroog Yàlla. Ñu naan la boo bëggee xam nu Yàlla mel daal, xoolal diw, loolu amut. Wala xoolal nàngam, loolu amut. Amut ku nuroog Yàlla, amut lu nuroog Yàlla. Alxiyaam bi nafsihi mooy Yàlla soxlaalut kenn dara dara, moom cundum mën naa dem ak boppam. Kenn mënta dem nag sans moom, parce que as-samad la, waaye moom mën naa dem sans ñëpp. Yàlla kenn la, du ñaar, du ñett, du ñeent. Ku am kàttan la. Alxudra, kàttan mooy lu mu bëgg a def man na ko. Al iraada mooy coobare, mooy sañ na ko it nag. Xam nga yenn saa yi mën ngaa man dara mais sañoo ko. Waaw, man mën naa laa dóor balu fetal nga de, mën naa ko, waaw, mais est-ce que sañ naa ko? Déedéet, sañu ma ko. Am na loo xam ne nag moom dama ko mënut. Waaw, kii dee na léegi, man dama ko bëgg a dekkal, mënuma ko. Même bu ma ko sañee it mënuma ko, dama ko mënut. Yàlla nag ñaar yooyu benn du ko ci gaar. Maanaam moom am na kàttan ci def li mu bëgg a def, te bu ko bëggee def dara mënu ko koo tee def, mooy am na sañ-sañ bi. Xam-xam te Yàlla du xam ñun ni ñuy xamee de. Maanaam xam nga ñun li war a ñëw suba day ñëw ba pare ñu doog koo xam. Yàlla lenn lu ne da koy xam nam doone njëkk muy xew, njëkk muy xew. Accident day am nii ba pare ñu doog a xam ne accident am na. Voilà, ñu yëgle, dégg nga, information accident am na, dégg nga, mort, dégg nga, blessé, nangam nangam, dafa am ba pare ñun ñu doog ko xam. Yàlla nag daf koy xam avant, te nim doone noonu la koy xamee. Ak dund du kuy dee de, ak dégg ak gis ak wax. Maa hiya sifaatul jaiza fi xaqillaahi? Yan mooy melokaan yi nga xam dafa dagan ci àq Yàlla? Yi mooy melokaan yi nga xam dafa war ci Yàlla. Yan mooy melokaan yi nga xam ne moom dafa dagan ci Yàlla? Mooy mën naa am, mën naa ñàkk. Ne jaiza dagan rek mooy lu mën a am, mën a ñàkk. Mu ne hiya moom melokaan yooyu ijaaduhu ak amalam, mooy ak amalam li kulli mumkinin ñeel bépp mbindeef, ay mawjudin lu ñu amal, wa tarkuhu akuk bàyyam fi laadami ci ak ñàkk. Lan mooy li nga xam dafa dagan ci Yàlla, bu ko neexee def ko, bu ko neexee du ko def? Nee na mooy amal gi mu amal lépp lu am. Lépp lu am Yàllaa ko amal de, mais bu ko neexoon du ko amal. Ijaaduhu li kulli mumkinin wa tarkuhu fi adami. Yàlla moo la amal, waaw, am yow am nga, Yàlla moo la amal. Léegi amal googu mu la amal da koo neex rek, parce que am na keneen ku mu amalul, te bu ko neexoon yow mi mu amal du la amal. Loolu dafay aju ci dagan, maanaam bu ko neexee def, bu ko neexee du ko def. Waaw, loolu mooy melokaan yi xam dafa dagan ci Yàlla. Bu ñu nee dagan rek, waaw, diw mii dagan na ma, mooy bu ma neexee takk, ku mu neex du ma ko takk. Man humul al malaayka, lan ñan ñooy malaaka yi? Ndax dafa laa waxoon gëm Yàlla, gëm malaaka yi, voilà, dal koy toppal benn par benn. Indiloon na la téere yi ak yonent yi ak yawmal xiyaam ak ub dogal yépp dana la ko indil. Léegi nag man humul malaayka, ñan ñooy malaaka yi? Al malaykatu ajsaaman maxluqatan min nuurin. Nee na malaaka yi ay jëmm lañ yoo xam ne maxluqatan dañ leen a bind min nuurin ci ak leer. Waaw, ngay ndil la Sëñ Tuubaa waxoon ne min nuuri rabbihimul baaqi bila takdiiri, bind ci leeru Yàlla. Laa yakuluuna duñu lekk, wala yashrabu duñu naan, wala yanaamuuna duñu nelaw, waxum ñoom xibaadun ay jaam lañ, mukramuuna ñu teral, laa yaxsoona duñu mooy Allah Yàlla maa amarahum lu mu leen digal. Malaaka yi ay jëmm lañ yoo xam ne suñu borom moo leen bind ci ak leer. Duñu lekk, duñu naan, duñu nelaw. Ay jaam lañ yoo xam ne suñu borom moo leen teral te duñu mooy Yàlla. Malaaka mënta mooy Yàlla, waaw, même bu ko bëggoon mënu ko. Waaw, loolu day fekk ne loolu bokk na ci liy firndeel ne Iblis kon dafa bokk, dafa nekkoon ci ñoom waaye nekkutoon malaaka, parce que bu nekkoon malaaka biñ nee sujjóotal leen aadama far force moom day sujjóot, parce que malaaka mënta, maanaam mënta mooy. Mi ngi mel ne yow doomu aadama ñu ne la yow léegi bul noyyi, bul noyyi, bu ma ne la woon yow tey bul noyyi, da ngay dee rek, mais far force da ngay noyyi.
Malaaka noonu la mel. Boo ne ko woon moyal Yàlla, maanaam xanaa kay day dee, waaye moom malaaka mënta mooy Yàlla. Kon loolu mooy seeni melokaan. Duñu lekk, duñu naan, duñu nelaw, yooyu yëpp duñ ko aajowa. Tax mu ne ñoom ay jaam yu tedd lañ. Waaw, duñu dem toilette, yooyu yëpp duñ ko def, tey duñu mooy Yàlla. Kon foofu lay yem ci darsu boobu. Ñu ñëw nag ci darsu saalis, waaye loolu moom dañ koy defal ci deuxième partie incha Allah, ndax xaw nañoo sonn tuuti. Kon foofu lañ ci yem. Lépp lu ci jot ci borom bi la, lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu. Bu ko defee kon ñuy wéy di abonné bu baax a baax, te aimé te partagé, bu ko defee liggéey bi gën a yaatu. Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.